Salaamaaleykum sama mbokk internet, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Maman, ñu ñëw di la laaj tey na ngeen di waajalee le 8 mars bi war a am fii centre polyvalent Malika.
Waaw, sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di sant xale yu baax yi nga xamee ne luñ ci yootu yal na leen ko Yàlla yombalal. Buñ ñu nee jóg leen dañuy jóg. Ni ñu koy waajale nag mooy xam ne xel dañoo xam ne xale yu baax lañu, te lu ñu yëkkati ñu yëngu ci, te buñ ci yëngoo suñu avantage rek lañ ciy gis. Kon yal na leen ci Yàlla jàppale. Ñu ngi woon ak képp kuy jigéen, nañ ko daan defee, di dem Dakar, di dem di wax kuy wàlliyaan nag sa dëkk tëggul. Suñu dëkk tëgg tey jii bu benn jigéen manqué, kuy liggéey, ku liggéeyul, ku jaay, ku jaayul, ñëpp la ñu woo. Ndaxte marché bi tubaarkàlla macha allah, ñëpp a manko, ñëpp a bokk ndey ak baay. Kon nag nga xamee ni ñooy xale yi, yal na leen Yàlla jàppale. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, te ñu ne li ñu commencé nii Yàlla nañ ko eggale alhamdulilah rabbil alamin, te Yàlla nañ ci am ndam, te yaakaar nañ ko ci nag, ndax ca kaw ca kanam rek. Waaw, jërë ngeen jëf. Ah, xam naa ñu jàppale ñu, gis ngeen sans place bi nii tubaarkàlla, 500 000 laa doon yóbbu jawbe di ko jaay ba mu jeex tàkk. Léegi nag boo yóbboo 500 000 yi, boo ñëwee fere yi dina metti, te gisuñu daal kuñ dimbali daal. Fi mu ne nii ay natt la ñuy def, ay bëccëg 500, ay bëccëg 200. Buñ ko dajalee ba mu yegg, ñu di ko dajale di ko jëndee ci bagage. Te bu ñu gisee nag ku ñu jàppale sax, buy def bëccëg ba ñu ñëw récupéré sax ba tey ñu jël, waaye gisuñu kenn kuñ jàppale nag ku dul xale yi nga xam ne ñoo nekk sunu ginnaaw, classe ñoom Aliou Mbaye gi, classe ñoom Seydou Badji gi, ñooñu daal ñoo ñuy jàppale. Suukar nekk ci wet gi nag tubaarkàlla macha allah, jubóog maire yëpp. Kon lu ñu fi bëgg rek dañ koy am. Yéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Jërë ngeen jëf, na ñëpp ñëw.
Waa xanaa sant Yàlla ak kontaan rek, di ñaan Yàlla ñu fekke ko jàmm ak salaam, ndax ñun fii Malika wax dëgg Yàlla kenn mësuñu boole si dara, surtout su koñ bi. Dara dafay am, day mel ni ñu mës ñu see bokk, day mel ni bokk ñu si dëkk bi. Kon tey bu Yàlla dimbalee ñu am doom yi mel nii, buñ nee kaay leen féete xaw 8 mars, dañ siy sant Yàlla baax te kontaan si, di ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu bés ba ñu génn si alhamdulilah rabbil alamin. Dëgg Yàlla kontaan nañ si. Waaw, niñ koy waajalee moom, xanaa fas yéene sangu ba set, defar ba mu baax, ñëw su wax li ñu naqari, wax suñuy bëgg-bëgg ak suñuy mbébét. Waaw, loolu daal la ñu bëgg si 8 mars bi, ndax dëkk bi metti na, yëf yi cher na, njaay mi doxul, mooy loolu, yëf yi metti na trop. Ñun daal ñu ngi ñaan bés bi daal su boobaa ndax xam nañ xam ni ñu koy gérer boobaa neexee.
Parce que gis nañ 8 mars dafa tombé tey ki nekk ministre commerce bi, muy madame ministre Assome Diatta, di jigéen comme yéen. Lan ngeen koy woo si bés bi?
Waaw, li ñu koy woo si bés bi, li ñu koy woo si bés bi daal, su ñëwee nañu jàppale ñun ñi nekk ay jigéen, ndax dëkk bi metti na lool, wax dëgg Yàlla. Nañ jàppale te xam ne ay moroom jigéen lañu. Waaw, ay moroom jigéen lañu, ñu ngi daw guddeeg ba ci subaa ngoon, mooy loolu daal metti na trop. Comme metti na nag, moom mi nekk jigéen, xam jigéen lu mu nekk si kër, bu ñëwee nañu jàppale, nañu jàppale. Bu ñu mënee financer baax na, bu ñu mënee financer tamit nañu yombal yëf yi ba ñu xam ne jigéen ñaa ngi daw. Waaw, ndax ke mu taxawee man ak sama morom ñëpp ko jàppale. Kon bu demee ba toog tamit dañuy gestu. Waaw, loolu daal lañ koy wax.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo di leen ñaanal, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla suturaal leen, bàyyi leen fi, bàyyi ñu ba wi bés ba incha allah. Waaw, bàyyi ñu suñu taaw bu góor bi nga xamante ne lekkul dara bàyyi ñu, dëgg Yàlla. Waaw, di ko ñaanal bés jàmm ak salaam rek si kaw sa kanam.
Man Mati laa tudd. Waaw, 8 mars bi moom ñun waa Malika wax dëgg Yàlla soxla nañu 8 mars, parce que mosuñu ko def, te ñun tamit dafa laaj ñun tamit ñu bokk ci 8 mars bi, bokk ci réew mi, bokk ci dëkk bi. Ñun waa Malika daal soxla nañ daal lu bëri daal, waaw.
Lan ngay wax ni ñi nga xam ne sa mbokk moromu jigéen ñi nga xam ne tey ñoo nekk si marché bi, ñu nekk di daan doon suba teel, lan nga leen woo si le 8 mars?
Waaw, xanaa di leen si woo rek ñu ñëw wuy si ñu ci centre polyvalent bi, ñu defar daal ba mu baax, parce que tamit mbooloo mooy doole daal. Te ñun jigéen ñi tamit yaa ma gën a xam, suñu xëyee ñu ngi bàyyi suñu doom yi topp marché yi fajar gi, dang-dangi suba ngoon. Bu ñu gisee ku ñu jàppale tamit daf ñuy neex.
Salaamaaleykum sama mbokk élèves yi, man la Asli. Waaye fii ci Malika ñu ngi waajal le 8 mars fii ci centre polyvalent à 17h, bu ko kenn manqué, na ñëpp ñëw. Maa ngi woo sama mbokk élèves yëpp, dëgg la.
Waaw, salaamaaleykum sama mbokk yi jeeg ji, maa ngi leen di woo ci le 8 mars bi. Suukar moo aye vie sama doom, sama xarit, bu kenn manqué, na ñëpp ñëw. Waaw, na ñëpp ñëw ci bis bi, bu kenn manqué.
Maam Kumba, maa ngi lay woo ci bis bi.
Asalaamaaleykum sama mbokku jaaykat yi, dañoo am fii le 8 mars di jàppale suukar rek suñu càmmeñ bu baax, di woo Talla Gadiaga, Aline Mbaye ak kan Ablaye Diop. Bawuñu kenn daal, képp kuy jeeg daal nañ ñëw si bés bi daal. Waaw, ñu def ba mu baax.
Asalaamaaleykum xale yi, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. 8 mars bi ngeen commencé démarré nii, kontaan naa si lool, tubaarkalla, macha Allah. Yal na leen ci Yàlla jàppale. Suukar nag, ah, suñu doom la, suñu sët la, suñu doom la. Xam nga bu indee lu mel ni ci koñ gi, foog ñu wax ci suñuy doléance. Baax na, yaru na, teg nañu place. Kon nag bu fi indee affaire 8 mars bi, il faut ñu jàpp ci, il faut ñu wax ci dara. Tubaarkalla, kontaan naa si yéen. 8 mars bi ko fii ci fii lañ koy defee, centre bi, centre polyvalent bi, bu kenn manqué na, ñëpp ñëw, mag yeeg xale yeeg jigéen yeeg góor na ñëpp ñëw. Ah, ñun de dañuy dem, ñun dañuy dem de, dañuy dem jàppale suukar, suñu set, suñu doom, tubaarkalla.
Asalaamaaleykum, man Maimouna Badji maa leen di nuyu, di leen gërëm. Suukar mii sama doom la, sama sët la, baax ci ñun. Lu nekk mu ñëw ne la defal nii, defal nii, defal naa, defal na le. Baax na trop, fu mbaaxal yem. Yal na ko Yàlla jàppale, Yàlla jàppale leen yéen ñëpp, mboolem jullit. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Musuma wax lii, man musuma wax de, tey laay wax lee nii. Waaye maa ngi leen di ñaanal li ngeen 8 mars, yal nañu ko fekkee jàmm te tal ko, Yàlla may ñu wér ak wér wér la. Woo na ñëpp ñëpp ñëpp, kenn du mu manqué. Jërë ngeen jëf, yal na fi sax. Loo leen bëggal yal nañu ko Yàlla may ci daraja Yàlla ak yonent ba Babacar Sy. Jërë ngeen jëf, merci.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant sunu ñaari waajur, di leen sant yéen ñii nga xamante ni yéen a ñëw fii sama kër tey. Tey moom am naa mbégte lool si kontante, waaw. Dëgg la, mooy li ma wax rek, moo tax man leen kontante bi, parce que ñun dañoo yàgg fii nekk ay mbootaay yu bari, ay jigéen yu bari, boot ay mag, boot ay ndaw, te 8 mars mosuñu ko, dañ koy dégg rek biir dëkk ba daal, dinañ dégg ni am na fa, waaye ñun mosuñoo dugg si bokk si 8 mars. Kon bi xale bii di ñëw di suukar ñëwee wax ñu ko, dañ ci am kontante, ndax ku si nekk 8 mars bi suñu 8 mars la, ndax ku xëy 5 heures du matin ngay xëy di liggéey di jaay. Kon 8 mars bi jigéen ñee ko moom, waaye mosuñu see gis suñu bopp nag, parce que kenn mosuñoo boole si leen. Waaw, comme bi suukar ñëwee taxawal lii, dañoo bëgg Malika gépp jàpp ci, ndax koñ bi gis suñu bopp. Waaw, waa Yëmbal a ngi koy def, ñun ñu naan ñu Malika ngeen bokk, ñu naan Yëmbal boolewuñu si dara. Xale bi ñëw taxawal bis bu mel nii, dama bëgg Malika gépp jàpp ci, muy sunu bis boo xamante ni rek chaque le 8 mars rek dañ koy taxawal di ko rafetlu. Waaw, di ko taxawal ba mu gën a jëm ci kanam, ndax lii kat ñun xeebuñu ko, ndax mosuñu koo am. Kon buñ ko xale bi taxawee, dañ naan jërëjëf Yàlla, jërëjëf suukar ak yéen ñi mu àndal. Waaw, loolu daal laa am lu may wax ci ñëpp ñëpp. Ku ñu ko wax tey rek da ngaa kontaan, ku fi jaar tey rek ñu wax ko lii da ngaa bég ni 8 mars ñun mosuñu see bokk di kenn mosuñu see boole. Ah, dañ koy gis ci télé yeeg yëf yi rek, waaye mosuñu koo xam. Kon jigéen joo ko wax rek day kontaan. Tey koo ko wax rek naan le 8 mars kañ la taxawu si. Kon lii dañoo bëgg mu nekk lu dëgër loo xamante bu 8 mars ñëwatee rek jigéen ñëpp xam ne 8 mars ñëw na, parce que koñ bii nag, quartier Mahfous Badji bi nag, bokkuñ ci dara, kenn boolewuñu ci dara. Kon nag jërëjëf xale bii di suukar, xool ba boole ñu si rek, ñun dañoo kontaan. Waaw, Malika gépp nag sunu man sama mbootaay ëpp na 100 nit. Waaw, ñëpp ku waa te ñëpp war nañoo ñëw si bis bi ak keneen ak keneen, ni ma ko defee la ko sama morom di defee. Kon bis bi daal dañoo bëgg mu alaa daw mi. Ma ne suukar bul tiit bu ragal, bu si Yàlla àndee ak yonent bi, li ñu bëgg si Malika dinañ ko am, parce que yow yaa ngi ko taxawal. Yal na Yàlla dolli sa jàmm, dolli sa xéewal, lu ñu si séentu rek yal na nu Yàlla may lu kawe suñu njort, lu ëpp loolu, parce que lii nag suñu fierté la. Koo ko wax rek du ko gëmee sax 8 mars. Ma ne ko waaw, mu ne man de loolu kontaan naa, maa ngi ci biir. Kon loolu suñu fierté la.
Parce que gis nañ le 8 mars jigéen jour bi nga xam ne sargal jigéen ñi.
Waaw.
Gis nañ Kër Massar tout près Assome Diatta nga xam ne ministre de commerce, lan nga koy wax si bés bi?
Waaw. Waaw.
Waaw, mu ñëw jàpp si rek, parce que comme moom mooy suñu njiit, mooy suñu royukaay, mooy koo xam ne macha Allah. Kon nag dama bëgg rek Assome Diatta ñëw jàpp ci ak keneen, monsieur le maire Talla Gadiaga, képp kuy responsable politique rek da ngaa war a ñëw jàpp ci. Waaw, parce que lii mooy suñu bis. Waaw, ñëpp rek ku ci responsable politique, opposition ak pouvoir, nañ ñëw jàpp ci bis bii, ndax bisu jigéen ñi la, te ku sargal jigéen Yàlla sargal la. Waaw, te jigéen ñi nag dañoo sonn, kon bu ñu amee seen bis dañuy sant, dañuy firi, dañuy kontaan, parce que ñun amuñu lu 8 mars. Waaw, comme mosuñu see boole ba xale bi ñëw boole ñu si, na ñëpp ñëw ñu ànd liggéey bi. Waaw, loolu la ñuy ñaan. Waaw, maa ngi tàggatoo rek di leen di kontaan si yow, di kontaan sama caméraman bu ñaawul bi ak suukar mi ak yow mii di frère am, foog naa, parce que dinaa lay gis, xañ na mosuñoo am contact sax, waaye maa ngi lay gis di la di kontaan ci yow. Kon yal na Yàlla dolli jàmm rek. Maa ngi woo bépp jigéen nag, nañu ñëw ak responsable politique yi, nañu ñëw jàppale ñu ak sunu càmmañ boobu nekk benn baraak te ñëw fa ñoom ci la demoon fa barki dem, Pape Fall. Pape Fall, macha Allah, gisaguñ ko waaye kontaan nañ ci moom. Na ñëw jàppale ñu ci bis bi, muy doon nag leneen lii mën a jur leneen ëllëg, leneen leneenu Malika, parce que wàññi boo gis ci benn lay commencé. 8 mars bi mën naa jur leneen ak leneen. Waaw, tàllal nañ ñëpp loxo nag, kilifa yeeg ñëpp rek, incha Allah. Nekk leen ci jàmm, yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli xéewal, may leen ci bis bi lu kawe seen njort. Jërëjëf Suukar, merci beaucoup, ok.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen wax daal mbaa yéen a ngi si jàmm, namm naa leen trop. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, Yàlla di kontaan tamit si teew bi ngeen fi teew, dëgg Yàlla kontaan naa. Waaw, le 8 mars bi nii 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 nii, ah fii de wax dëgg Yàlla 8 mars moom mosuñu ko fee waajal fii nii si Malika bi, loolu mosul am. Waaw, bu amee tey nag sunu doom ji moo tax ñu ko fii waajal, wax dëgg Yàlla. Ñu doom ji nga xam ne daa nekk si ñun, bëgg ñu, bëgg ay yaayam, bëgg ay magam, bëgg ay yumpaañam. Wax dëgg Yàlla, ba mu waxee loolu nag ba tey ñun nañu topp si ginnaawam, ne ko loo def ànd nañ ci yow, loo wax loolu lañ wax. Waaw, dëgg Yàlla. Waaw. Xanaa ñëpp rek ñëw, ndax lu fi musul am bu fi amee, bu fi naree am, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw ci centre bi, ñu sante ko nag sunu doom ji. Waaw, ñu koy wax suukar, dëgg fa Yàlla, te li xam ne nag lépp nag moom la. Waaw, da ngeen a yéex a ñëw sax, waaye ba nga ñu fekkoon fee ñuy jaayee, kon dina xa da ngeen xam ne kon lépp dëgg la, ndax ñun ñëpp ñu ngi préparé woon di leen xaar. Waaye xam nga journaliste moom ci nguur la, kenn mënu ku ko bëgg a xaar tamit yow yaay xaar di rek, waaye xaar nañ leen ba sonn, dañ fa naroon a wax tamit bi nga fa waxoon di ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw. Ah, suñu maire bi ñu koy wax ci bés bi, xanaa di ko ci invité rek, di ko ci invité, di ci invité maire yi, waa maire yëpp, di invité leen, di leen invité ñoom ñëpp, ñoom Talla Diallo, ñoom Talla, sunu monsieur le maire Talla Gadiaga, Talla Diallo, ñoom Laye Diop ak ñoom sa mbokk mi kii, ñoom kii, ñoom ñan, ñoom Pape Fall ak Saraxule bi, kii ki dëkk kër chef de quartier bi. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy invité, ñëpp ñu ngi leen ciy invité, ñu ñëw na seetaan suñu 8 mars bi nar a def ren. Waaw, te ñuy ñaan Yàlla nag at bu jot ñu def bu ko raw. Waaw. Waaw, pare nañ def ay hôtesse tagalu bay bañ def ba mu baax. Waaw, c'est la première fois mu am Malika. Waaw, mu am boog fii, boog suñu koñ boog fii. Waaw, dëgg Yàlla. Waa kay, waa kon maa ngi leen maa ngi tàggatoo fii di wax li ñu jublu, yal na ci Yàlla def ndam, yal na Yàlla defal ndam ki nga xam ne moo ko fi andi, mu nekk ndam lu seddu guy, sa poly centre polyvalent fees dell, jigéen ñi góor ñi sañ sa ba jekk ñëw toog jàkkaarloog suukar, jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi andi. Waaw, ñi ngi woo Pape Fall, ñi ngi woo sunu Pape Fall mi nga xam ne moom la ñu bëgg gis sëgg bu suñu koo gis, ñu ngi la ciy invité, di la ci woo. Waaw, di la wax boo ñëwee di nga xam ne fii lépp dëgg la. Waaw, ñu ngi woo ñëpp. Waaw, suukar nag dafa yéex a ñëw, waaye bu ñëwoon tey fekk ñu fe ñuy jaayee dina xam ne tey lépp dëgg la. Waa kay, wasalaam. Waaw.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ku si nekk sa tur ak sa sant, di nuyu waa Malika gépp, ñeenti koñi Malika yëpp, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen nag wax ni 8 mars bi moom soxla nañ ci waa Malika gépp, ñëpp génn teew, surtout jigéen ñi, ndax 8 mars moom ñun ñoo ko moom, bokkuñu ko kenn.
Loo moom nag waroo nangu kenn di la fa jiit. Di sant nag suñu doom yi nga xam ne ñoo ko organisé, di woo ñëpp ñu génn, marraine yeeg ñëpp nañ génn teel a ñëw. Waaw, te xale yi dañoo dekkal cosaan, ndax asiko moom cosaan la, te buñ dekkalee cosaan war nañ cee génn, ñëpp ñëpp génn, soose yeeg sama mbokk joolaa yeeg ñëpp na ñëpp génn. Ñu ngi leen di ñaan ñu génn, bés bi teel a commencé, yëf yi fees. Waaw, macha Allah daal, di leen ñaan daal ñu génn. Waaw, maa ngi woo sama mbokk joolaa yëpp, njombe yin ku joolaa ko tout man ko puru ku jooku mat fulaya fara añooli, parce que vie añoololi oli surtout nag kala bali ngóor njombe yin muy tout kala bali ngóor tout ku puru man ku jooku sofora ñooli, parce que ano bajtul wo fange ani te suukar anuli oli koko be law muy tout ju puru. Ñoo ngi woo ñëpp nag ci bés bi, di woo autorité yëpp, di woo sama patron nag monsieur Momar Talla Gadiaga, maire de Malika, suñu xarit, suñu lépp nga xamante ne moom joolaa la, suñu mbokk joolaa la, moom ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, di ci woo Pape Fall Boiserie Yaay Nafi, di ko ci woo, di leen ñaan nag ñu jàpp ci bu baax a baax, di ci woo nag ñëpp ñëpp ñëpp, autorité yi Malika yëpp, ku lim juum, ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo Mamadou Ba, di ci woo kii Ablaye Sey, ñëpp daal ñu ngi Njoogu Saw, ñëpp ñu ngi leen di woo ñu jàpp ci, ndax suñuy doom ñoo xewle, suñuy doom ñoo organisé, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax daal, di leen ñaan seen teewaay.
Man maay Fat Bintou Badji, dëkk Malika, yaroo Malika, màggee Malika. Waa ñuy préparé xew-xew bu rëy le 8 mars, ñu ngi préparé sargal jigéen ñi. Waa initiative bi nag ñuy Vieux moo ko war kii organisé, ñu war see teew ñun ñëpp, bépp jigéen war na koo teewee ndax ñun la ñuy sargal. Waaw, ñu ciy remercier su Yoonu Ndam TV, remercier bu baax a baax teewaay ci bis bi. Waaw, c'est la première fois ñu koy doog bés bi seen bésu doom la, seen bésu jarbaat. Waaw, parce que xalaat bi rafet na torop, mosu fee am nag, c'est la première fois. Kon boog nañ ci def li ñu mën, def ci lépp. Waaw, maire yeeg ñëpp nañu organiser wu, ñëpp nañu mobiliser, mobilisation dëgër lañu bëgg ñu teewee bés bi. Comme c'est la première fois moom dañoo bëgg a cartonné. Waaw, pour bu ëllëgee affaire yi gën a neex, gën a baax. Aawa yeeg ñaareel yeeg ñetteel yi, képp kuy féminine rek, képp kuy féminine rek nañ teewe bés bi incha allah. Waaw, ñu si woo nag, waaw, ñu tuddee bés bi muy Pape Fall Boiserie Ndiaye Ndiaye na fi. Waaw, di ci kii Pape naka Mor Ndiaye, ñu ngi lay xaar ci bés bi, ak monsieur le maire Talla Gadiaga, na nga ñëw teewe bés bi. Bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw jàppale suñu doom, suñu rakk, suñu jarbaat, ndax am na jom, am na fulla, am na xalaat bu rafet vraiment.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Waaw, waa Malika bépp maa ngi leen di ziar, di waajal suñu bés bi le 8 mars, di ci woo ñëpp, di ci woo ñëpp laa la wax, loo xam ne mus donte mus fi am Malika Sud. Ren ma ànd sax samay waa sama staff nar a féete le 8 mars au centre polyvalent à 17h. Bëgg naa maire yi nekk Malika yëpp, maire yi nekk ci gox yëpp, bëgg nañ ñu teewe ko, ndax musu fee am. Ren ñu jël initiative bi ne dañuy organiser 8 mars, di ci waajal, di ci woo ñëpp nag. Waaw, loolu donte musu fee am, ren dañoo ne baa ñu jéem ko def ko fi. Waaw, di woo bon autorité yëpp. Pape Fall ñu ngi la ciy woo, Boiserie Yaay Nafi ñu ngi la ciy woo carrément. Waaw, di woo monsieur le maire Talla Gadiaga, di woo Mamadou Ba, di woo Mor Ndiaye leader, di woo bon ñu ko maanaam ñu ko marraine yëpp ak parrain yëpp, ñu ngi leen ciy woo, ndax loo xam ne mos ñu koy def fii te femmes yi dañ cey apprécier. Waaw, Le 8 mars, journée mondiale des femmes la, te bëggoon nañ ñëpp teewee ko. Di ci ñaan ñëpp nag, jour ba ñëpp fekkee ko. Waaw, ànd jeex nag jigéen ñi Sénégal njaay bi yëpp. Waaw, waa Malika yëpp nañ ñëw fekkee ko au centre polyvalent de Malika. Incha Allah ñu ciy woo ñëpp. Ah, jaajëf.